Cheikh, nu ma neex laay waxee. Dama ne Xoolal, réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Ba midi. Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi.
Benn ngi noonu.
Li nga wax amul.
Daan bi
Mënoo maa daan si àddina. Wala déggoo ma eh. Man Bakary du ma ñooñu de.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci hôpital CTO, topp lépp Pokola fii ci luttetv.com. Waaw, ak Doudou di ko ñaanal nag bon rétablissement moom Pokola, di ko wax ne ko waaw, Yàlla daal moom mooy yor ay mbiram te mooy xool nu ko neex mu def ko ay mbiram. Ñu ngi toog nag la grand marabout la nga xam ne mooy sëriñu Pokola, ñu koy wax borom daaru baabulullahi baabul janati, maam Thierno Ibra Faty la tuddee boppam. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, bàyyi la nga nuyoo ñuy suivre ci Lutte TV.
Waaw ma ginnaaw ban sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di gërëm borom Daaru Muxti, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, di ñaan Yàlla def jàmm si réew mi rek. Wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi si hôpital bi, waaye sant Yàlla bu baax rek ak sénégalais yi ñuy seetaan yëpp ak ñi ñuy teewlu. Mooy comme ni ñu ko déggee woon si mbiru Pokola, waaye santaat Yàlla bu baax, comme génn na ba dem këram. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla.
Information bi kañ nga ko yëg ak nan nga ko yëgee ak bi nga ko yëgee ci lan la la fekk?
Waaw, non, man nag maa ngi ko yëg si suba teel. Xam naa ne nag bokk naa si ñi ko njëkk a yëg, ndax bi ma ko yëgee rek automatiquement dama woo yaayam, mu confirmer ne loolu am na. Si laa ñëw fii. Waaw, ndax man moom bokk naa si ñi ko njëkk a yëg, ndax moom bari na loo xam ne même bu ko méttee wala mu kii, xaritam la daf may woo wala nangam wala yaayam woo ma. Moo tax bi ma ko déggee rek automatiquement damaa ñëw waaw.
Dafa mel ne Pokola ndénkaan la ci yow, dañ la ko dénk mu nekk sa rakk, nga fonk ko lool nag mu fonk.
Waaw, mooy comme li ma la xam nga, nit dinañ la dénk kenn te du ko doxale, kon boobaa yow doo ko jàpp. Mais ñu bari nag dañuy mbiri réere mbir sama digganteeg moom. Maanaam tey moom li ma dénk, maanaam dafa joxe bopp te rocciwul làmmiñ. Mooy tey, waaw, mooy tey moom mën na di day dégg si man lu bari, mais taxul mu bàyyi, taxul mu tànqamlu. Waaw, tey day nekk si ay coow wala mu nekk si loo xam ne dana du bàyyi. Tey bu ma ñëwee ne ko bàyyil, mu bàyyi, kon kooku am na fu mu la teg. Benn yaayam chaque jour day gën a rafetal sama kóllëre ak moom, ak lu mu waaw ak lu mu mën di doon ak lu mu mën di dégg, danaan la tey mënul romb kenn bàyyi la fi. Kon tey kooku ak lu mu mën di nekk rek, tey da nga see war a taxaw si côté yëpp. Mooy comme li ma la wax, moom xam naa fi ma teg, te nit nag bu la bëggee am fu mu la teg, bu mu la gën a gore. Te man saa su ne loolu kóllëre googu laay jàpp. Man tey du gaawuma dog kóllëre, man loolu laay respecté si côté yëpp. Te man loolu laa jàpp. Te instant yi man gëm naa ne man sama ànd ak moom lu dëgg la, ndax loo xam ne léegi mu passé ay 5 at, kon yaakaar naa ne loolu confirmé. Mooy comme Pape Sarr li mu wax sànq, man bi mu koy indi si man boobu gëm naa ne kenn gëmu ko, wallaay Pikine kenn gëmu ko. Waaw, kon Yàlla def bi ñu dalee ànd di liggéey si la jël daam sugeer boobu ba léegi suñu borom mi ngi ñuy suturaal, ñuy ànd ak moom si làmb. Kon suñu ànd yàgg na, mais sant Yàlla rek, ndog-ndog moom du weesu, mais sant Yàlla comme ni ko suñu borom dogale rek, sant bu baax a baax wax dëgg.
Mais danaa la dégg ci say vidéo ngay wax daane nit maanaam bu teewut ay tànkam dina am lu ko naqara ci ay tànkam quoi. Mu nekkoon wax boo xam ne ay waxu olof la, te wax boobu dafa mel nag bien vrai que li dal na ko, wax bi dafa mel ne ñëw na nag.
Waaw, mooy comme li ma la man du ma jóg si di ko wax dëgg si loo xam ne tey mooy li ma la wax Xaadim, gis nga nit bu ngeen di ànd da ngeen di waxante dëgg, bu ngeen jayante ba moom tey bu doon donc li nga koy wax tey muy baati dëgg yooyu, tey même bu amee ndog-ndog dina xam ne bu la xoolee rek dina xam ne automatiquement lii nga ko doon wax. Kon mooy comme li ma la wax, nit saa su ne da ngay gàttal sa tànk, xam fi ngay toog, xam fi ngay fréquenté,
xam ñi ngay waxal.
Surtout loolu. Xam nga tey du cadre mbër bi kese, nit boo xasee am tur wala tey nga nekk koo xam ne doomu bañkan nga, tey da nga war di am yooyu sóoraale ak yooyu sédd. Chaque jour man dama koy wax, man tey jàpp naa ne tey bu ma sañoon kenn du ko dégg si loo xam ne tey da koy metti ba ñëw si man.
Damay bëgg ñu koy dégg foo xam ne tey kun fu ko gisee rek dañ naan fii gis nañ fi nit ku baax. Mais nag suñ boroom moom xam nga lu muy dogal kenn mun si dara, mais sant Yàlla bu baax a baax.
Maanaam nit ñi bu nee Pokola li ko dal, ñu ne fan la ko dalee, maanaam déggin bi moo dul xaw a neex quoi, ak fi mu ko dalee ak yooyu noonu. Loolu mooy xaw a métti nit ñi, ndax Pokola bokk na ci mbër yi mujjee ñëw ci Pikine, mais li ko Yàlla defal, man dama naan est-ce que Pokola li ko Yàlla defal, est-ce que xam na li ko Yàlla may ci wàllu avenir am ci làmb, ndax bari na ñu ko jiitu ci Pikine te am li mu am moom amuñu ko.
Waaw, mooy comme li ma la wax, moo tax ma ne la moom na gën a xoolaat boppam bu baax, mu gën a xam ne moom li ko Yàlla may moom am na ay moroomam yoo xam ne bëgg nañ ko te amuñu ko. Kon loolu jagleel la, da nga koy fonk. Mooy comme li ma la wax, gis nga immeuble di nga fi ñëw mu leer na la lii immeuble bi la. Tey immeuble bi tey même bu si appartement yëpp tey munoo tënk ne rek appartement yëpp ñëppay def lu baax. Waaye tey buñ ràññee ne tey appartement bii kat tey dañ fiy def lu bon wala dañ fiy am ñu si jaay seen bopp rek, tey appartement boobu doo fa ñemee dugg.
Dëgg la.
Moo tax saa su ne nit fi ngay dem dee ko xool, dee ko saytu si côté yëpp, rawatina borom tur. Borom tur lu ko taxal dafa yomb, alors que yow loolu mën na la faa bañ a yóbbu sax, waaye pour ñu dëkkal la fa day yomb. Moo tax nit ku ne saa su ne rek fi ngay dem ak ñi ngay waxal da nga ko war a gën a sàmm, xool ko si côté yëpp. Nit nag tey man dama jàpp ne personnel doomu aadama tey même man nga koo xamal loo xam ne sax tey lu ñaaw la, nit wax ko nga nëbbal ko ko si anam yëpp. Man loolu laa gëm te man loolu laa xam. Bari na ñoo xam ne tey man wallaahi azim bu ma waxoon tey ñoom li ñu def ak li ñu wax tey, wallaahi muy nekk ay preuve yoo xam ne fii ay vocal la yoo xam ne ñoom dañ koy def te ñoom ñooy wax nit di leen tontu, te loolu tey dañ leen ko nëbbal. Waaw, kon doomu aadama saa su ne lu nekk da nga koy xool sa bopp. Tey bu doon yow lan koy waxal wala ñu koy waxal sa mbokk. Kon nit même bu nekkee su lu nekk ñaawteef sax mu nekk lala hôpital war nga koo dencal ci côté yëpp. Xala bu ma pour dama bëgg a tuutal kenn wala nangam, déedéet. Nit ku ne bëgg naa sa liggéey muy avancé, waaye avancement bu rafet si boo xam ne tey ku la gis rek da lay nawloo. Tey Pokola tey dafa am ay famille. Waaw, dafa am ay famille, am ñoo xam ne tey dañ koy bàyyi xel. Kon war nañ koo waxal wax boo xam ne day rafet. Kon nan ko gën a bàyyi xel si côté yëpp. Wax dëgg Yàlla, en tout cas sant nañ mbër yi fi ñëw yëpp, ku si mel ne Gris Bordeaux, Sarko ñëw na fi, Modou Mbaye, Mbacke Faye, Caat bu Waalo, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Wax dëgg Yàlla, xam nga ku si nekk rek am na présenté mu def goxam. Kon loolu yëpp dañ koy rafetlu si côté yëpp, di rafetlu ñëpp nit làmb yëpp. Wax dëgg Yàlla, ay ñoom Kanji, xam nga ay ñoom kii nu mu tudd Makan, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla sant na.
Ñi ci dugal seen ñax am na, dégg naa promoteur dugal na ci ñax, dama xamut ne exact ban promoteur la. Kandji production jënd na ordonnance yëpp, def na lépp, macha Allah, kenn du moom daal.
Bi muy woote man damaa toog, man mooy comme li ma la wax rek, man tey du ma waxal tey nit lu ma gisu ci moom. Man damaa toog muy woote mu ne ordonnance mun fi kii rek nan ko wax mu jënd ko. Kon loolu sant Yàlla la.
Te nam ko waxee noonu la ko defee.
Ah non, man damaa gis lu ma gis.
Ñoom moom ay sëriñ. Waaw, ana ñoom moom si ñaan de. Kii maanaam moom du moom dépassé na fu mu naan moom Pokola affaire sëriñ la, affaire kii la. Kii maanaam moom kilifay Pokola la. Bu li amee nii moom moo fi njëkk a ñëw teg fi tànkam. Tey bu fekkoon tey ñaan moo leen boole wala tey diggante sëriñ kese ak mbër, kon bu làmb amee rek day jeex. Kii bi Pokola nekkee gone ba léegi borom daal gis nañ ñi mu sonné ci Pokola ak taxawaay bi muy taxaw ci biir Pokola. Ñun mbokki Pokola sax ñun maanaam tiituñu dara ndax kii ndax jëmm.
Te man li ma ci gën a neex mooy dama ko doon gis muy yàgg di wax pour Pokola gën a moytu, gën a fonkaat boppam, di gën a gàttal tànkam. Loolu yàgg naa kaa gis ci ay vidéo mu koy wax, te la mu doon wax nag ñëw na daal, ba vrai que nag natt bi am na, mais loolu doon wax ñëw na.
Waaw, xam nga li mu doon wax ñëw na. Sama benn mag dafa mën a wax ne mu ne ma yemal gàllaaj la, mais xale bu dof du ko xam. Waaw, buñ ne la yemal rek gàllaaj la. Tey munoo am tey ku yaru ne borom daaru barke yonent Yàlla moom kii dafa yaru. Yàlla suñu borom moo dugal lool ci xolam. Di nga ki Yàlla yar ak ki ni yar day am différence. Yaru Yàlla suñu borom la àndal, muy nit ku dal. Billaahi wallaahi, mun na xolal, mun na dafa ànd ak dal. Bi problème bi amee depuis démb ba léegi ñun ay mbokki Pokola, parce que ñun ñu bari ñun ñu ngi ñuy soog a gis, mais moom lañ doon gis. Yaa ngi comprendre? Kon boog ñun man dama koy ñaanal Yàlla su moom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Di wax ne borom Li ma la wax, li may wax rek laay waxaat ba léegi. Maanaam Pokola, maanaam du sa doom la, sa njaboot la. Yow lépp loo xamante ne war nga ko mën a jëmale ci moom, bu ci tàggu kenn. Parce que tey taxawaay bi ngay taxaw ak doomu adama bi, ànd nga Pokola ci lépp. Keroog bi Pokola amee jafe-jafe, borom daaru moo njëkk a taxaw tribunal. Bi Pokola tey amee beneen jafe-jafe ñëwaat tey fii ci hôpital, borom daaru ngay njëkk a gis mu ñëw taxaw. Te fi mu ne nii ñëpp xam nañ jamono ji ñu nekk muy jamonoy gàmmu, xat day bari. Mais tey yi ñuy bàyyi yitte yëpp daf benn jëmm mu topp Pokola jàpp ko te Yàlla tax. Ki jàppal Pokola ngir alal, Pokola mënu koo jox lu mu amul ci àddunaam. Déedéet, sëñ Bamba mu ngi koy teral. Billahi wallahi, kii sëñ Bamba mu ngi koy teral. La koy may jógewul ci gone yii nii ma gisagum nii. Mais yëg-yëg Yàlla suñu borom day boole ay doomu aadama ci yëg-yëg ak bëgg-bëgg ak ay xol yi ànd. Pokola kii mooy kii mooy léppam, mooy borom daaru.
Mais bi nga duggee ci biir hôpital ba gis Pokola, nan nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee vraiment am na tawféex. Xam nga information yi dafa bari lu ne ngay dégg. Xam nga waaw, xam nga waroon na Xaadim, réew mi bokk ak ku siiw dafa métti. Waaw, daa métti lool lool lool, dafa métti. Démb dafa am ay version yu ma doon gis après man loolu dafa mujjee, après dafa ma mujjee tuuti. Waaw, xam nga lu ne ñu ngi koy wax. Xam nga ay lii ay lii ak lii, nit ki da ngay wax li nga xamante ne mooy dëgg. Nit doomu adama da ngay wax li nga xamante ne mooy li nga xam mooy réalité. Xam nga li nga loo fekkeewut Xaadim, jaru nga ci xus xus bari. Taxawal taxawaay maandu ne fekkeewu ma ko rek, xaw ma nu mu fa demee. Mais Sénégal jamono ji ñoo toll foo xamante ne ku ne day jéem a bëgg a profité, maa njëkk a génne information bi wala lii man maa ko gën a xam ci nit ñi. Mais tey li arrivé Pokola mun na arrivé man mii tey, keneen mun na arrivé keneen ak keneen. Lépp loo gis ci àdduna rek maanaam dafa am loo xam ne ay misaal yu muy joxe. Jullit dem nattu, te doomu adama bu amee nattu tax nga muus. Nattu pour muus, pour nit ki yeewu la la yaa su di tegee. Tey Pokola tey lii bu ci génnee nii tey war na xam affaire lu baree bare ci. Mais borom man dama lay ñaanal, li sama xol laa ko tibbee, barke Seydina Muhammad, billahi wallahi. Ñu ngi lay ñaanal ci barke weeru gàmbu, ci barke yonent bi, Yàlla na yaa su moom taxaw, Yàlla na Yàlla may fan wu gudd ak wér. Parce que dañu doomu ñay da nga koy ñaanal gudd fan, bu guddee fan dina rëy. Man gudd fan laa lay ñaanal, boo guddee fan li nga namm ci Pokola yaa su dina ko def. Pokola tamit man dama koy ñaan bu génnee ci li mu ne na déggal nit ñi.
Est-ce que bu génnee du gën a daal di xoolaat toppatoo ko di ko encadré ba mu gën a ba mu maanaam ba mu gën a moytu quoi? Bien vrai que xale la, mais tamit Pokola xam na lu baax, xam na lu bon. Est-ce que duñ ko gën a taxawaat, gën koo jàppale?
Waaw, xam nga ñoom Pokola ñi ngi gis nii ay gone lañ sax, wallahi dañoo gaaw màgg nii tuuti ne xam nga yax yi yëkk su funki rek dugg ci làmb. Xaadim, sàmm sàmm bu newul ci gétt nag yi mën nañ tasaaro, bu ne mën na xam fu muy jaar. Na Ama ñibbi si téere doomam yi, encadré leen, toog ak ñoom, jàppaleen ci entraînement yi.
Est-ce que Ama ñàkk ñibbisi, est-ce que nekkul ci, est-ce que coobareem la?
Non, parce que yi fi xew rek la, détails yi fi am jamono ji yëpp ñu ngi koy dégg. Ay bu ñëwee dañ koy kii, bu ñëwee dañ koy et cetera. Ñu ngi nii suñu nijaay Pathé Baldé dafa feebar, feeru métti ci kaso bi. Pavillon la nekk. Coumba Baldé li muy nekk nekk mag, guddeeg bëccëg day dang dangi ci oto yi di yóbbu añ. Man dama ñaan bala gi dem, dama ne état bi fi ñun xooluñu benn, ñun nañ ñu jéggal suñu njaboot ñoo tooñ, ñun nañ ñu baal. Parce que nguur kenn du xëqanteeg moom. Ñun ñaan lañ am pour ñaan leen te Yàlla tax. Pathé dafa feebar. Examen man bi ma juddoo ak léegi Pathé Baldé mu ngi ko wax ci benn émission, tabaski bi yi ko fekk ci biti bariwul. Su ma tey ñaan wala benn Pathé def na. Pathé boo xoolee li am ci ay parquet mën na 18 ans prison. Kaso Sénégal yi bariwul kaso boo xam ne Pathé demu fa. Te loolu lépp maanaam ay mbir la yoo xam ne yaa suñu borom moo koy teg nattu doomu aadama bi. Te nit doo sànni sa mbokk. Ñoom suñu deret lañu. Ñun bu ñoom bu ñaayee ñun ñu naaw ànd ak ñoom. Ñun ñëpp ay doomu Bissau gi lañ, ay double sant lañ yor, Balde lañ sant ñun ñëpp. Mais tey jafe-jafe yéen bu amee tey si biir famille, tey mu am kenn xam mooy suñu yaakaar, mooy suñu lépp, mooy au top, ñu bëgg ko, ñu gëm ko tey. Ba borom daaru tey ñu mel tey ñun si réew mi tey Ama Baldé tax. Ñun ay temps dañ doon seexla ñun suñu kër maam parce que kër gi baraak la woon. Ay bu ñu musaan romb sax duñu la nuyu. Tey bi sa baay di dund nga fexe fayit loolu noonu ah ba mu deñ, nga samp étage boobu sa baay mu ngi dund. Jamono bi kër gi nekk baraak, Pa Faye ci biti la doon fanaan, lal benn mer gàddoom ci biti. Billaahi wallaahi li may wax nii, man li may wax nii amul de, man maa fekkee ma toog. Mais danañ wax lu bari ci Ama, ne ma sama doom ji dafa am ci man yëg-yëg. Ama musul lekk bàyyi baayam, barki yonent Yàlla Muhammad. Ah même bu musaan ñëw dem dugg ni ay affaire ba am benn 1000 francs nii, dina fexe jënd paa bi mu gën a bëgg muy soow soow pëli, indi ko jox ko baayam. Trang ko la ko Yàlla suñu borom fay. Tey kon loolu warul nax saay. Tey yëf yooyu warul nax saay. Tey bu ñu demee ba samp kër gi toll nii tey, Yàlla may la possibilité ngay mbër mu mag, Ngay dem fu ne dëgg la daanu am na. Loolu lépp yàgg nañ fekk mbër yàgg na gàddaay. Balla Gaye gàddaay na fi 3 ans 5 ans. Ñëw nekkaat mbër bëri ay titre gagné ko defaraat en 3 ans ci la amee këram gii Maris. Amaana bu fekkee ñi fi nekk dañ ñoo bëgg a tëj, amul problème, na ñëw guddi na leen bëccëgal na leen. Li kereeram lu ko yàq lépp ci lii la jugee. Jafe-jafe bu ne dund na ko, mu ngi koy barki démb noonu ci benn live ma pool. Mais lu ma wax ne lu am la, lu ma fekkee la man ak lu ma xam man. Man jóge naa fii dem ci kilifa goo xamante ne bii laay Kolda la nekk. Ma ne ko Ama day bëri diw ak diw. Non Ama ba bokkoon si ñu ko yàq. Benn ministre moom fayoon tant de millions indi ma contre moo la ma fanaan ci stade ba bët set. Ma ne ko loolu lépp jeex na, mais dama ñaan nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla teggi nattu yi. Parce que suñu moom suñu titre la, mooy suñu 40 ñun. Billaay wallaay xam nga voilà am yu baree bare yoo xam ne kenn mënu koo wax. Billaay wallaay xam nga te ñun dañoo bokk ci njabootu làmb, ñun dañoo bokk ci làmb, ñun dañoo am ay tanoor ci làmb. Pokola mii nii nii rek lu ñu mus a perte mën nañu koo indil, mais est-ce que dina ko xam? Na toog xam ko. Borom maa ngi lay jégalu bu baax a baax, waruma la siif sax ci ay kàddu ngay kilifa nga xam ne ngay wax ma siif daal ciy wax, mais dafa nekk kàddu yoo xam ne il faut ñu témoigner ko ci moom daal vraiment. Di wax ne famille bi kontaan na ci moom de. Coumba Baldé day wax ci moom bay jooy barki Seydina Mohamed, da koy sant démb bay tuuru xéewal. Kon borom Yàlla na Yàlla su moom defal jàmm, Yàlla na fi Yàlla bàyyi, Yàlla guddal fan wi. Jërëjëf borom.
Li Abou Seba wax loo ciy dolli?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, Abu moom kenn du ko gën a xam li waa kër gi di dund, ndax moom doom la fa, xam nga ay mbokk lan. Mooy comme li ma la wax saa su ne rek, nit mooy comme li ma la wax, boo gisee ni mu waxee rek da ngay xam ne moom xam na waa kër gi. Kon moom xam na ne ñun tey am na taxawaay buñ fa wane rek, mooy si bépp côté rek, mooy rafetal lan fay wax, lu leen di boole lan fay dox si côté yëpp, xam nga. Waaw, di ko wax rek mooy comme li mu wax, lépp lu mu ñaan rek Yàlla nañu ko suñ borom boole rek, xam nga. Muy wax comme si Paate, ma wax rek comme bu dee ñoom ñi buñ waxee dinañ ñu dégg tamit. Paate sénégalais la, doomu réew bi la, nit kese la, day juum. Kon nan ko jéggal si ay coow ak ay détails yoo xam ne fekkewul laalewul, xam nga. Te rawatina moom mu feebar, kon ñi ngi ñaan état bi, rawatina Bassirou Diomaye Faye, mu dimbali ko, wax dëgg Yàlla mu bàyyil ñu ko. Ama Baldé tamit ñi ngi koy xaar te dina ñëw incha allah rabbi. Waaw, moom dina ñëw si kàttanu Yàlla. Li gars yi di wax naan nag naan daa daw ak wala yooyu, non dawul. Ama dina ñëw incha allah rabbi. Waaw, bu ko defee bu dee nag loolu moo tax ñu téye Paate moom, Ama dina ñëw si kàttanu Yàlla. Waaw.
Jërëjëf borom daaru.
Baax na, jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.